Mu xam ne amul doole.
Sokh, combat bi taxaw na de. Maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, Baye Jili, ñu ngi lay fay bu baax di la màggal. Waaw, combat bi taxaw na, waaw.
Combat bi, wàccaay bi, taxawaay bi, baat ak tontu la wala xaw nga koo diisal tuuti?
Non, combat bi mënut a diis, ndax koo xam ne dama war a bëreeg moom la rek. Combat bi moom diis moom mënu koo def, parce que tey maag moom dañoo toll ci war a bëre rek, dañuy bëre rek. Kon tey buñ ci waxee rek dañuy waxtaan rek, déggoo mu jeex, ñun nekk ci leneen, waaw.
Combat bi yow yaa ko jël wala say mbokk ko jël wala dañ la koo jëlloo?
Non, combat bi déggoo li ma la wax, man loolu wax naa ko fépp, te ba ma leen koy wax nit ñëpp dañoo yaakaaroon ni Sokh day wax rek, buñ ko joxee Franc du bëreeg moom. Ndax yow dégg nga ma micro arène nationale, am loo ma ci laaj, ma ni la dafa am proposition yu ñu def, te dafa am niveau boo xam ne mu ko dépassé ci làmb. Bëreetuma ci làmb ngir tur, bëreetuma ci làmb ngir soq-soq wala ay coow wala ay biir. Damay bëre ngir sama carrière, te booy bëre ngir sa carrière nag, il est temps nga def fulla ak fayda, comprendre nga? Comme ñoom def nañ seeni pexe ba taxawal combat bi, te fekkoon man ma bëggoon combat bi, Franc bëggoon combat bi, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bañ yegg sa ak jàmm, incha allah.
Ci làmb ji yëpp, bu ñu nee tey combat bi combat wu tay ma dee la ci Sokh, lan ngay wax yow mi nga xamante ne yaa nar a nekk ci digg géew bi ak Franc?
Alhamdulilahi rabbil alamin laay wax, ndax yaakaar naa ne c'est la première fois sax genre bruit bi ma dégg ko ci sama làmb. Sant yàlla la, mais li wér te wóor mooy bis bu ñu ci yàlla yóbboo ak jàmm bañ yegg sa ak jàmm, dinañ xam ni Sokh jëlul Franc pour lu ko neex, jëlul Franc ngir xaalis, jëlul Franc ngir dara, ndax sama carrière moo ma gën a ñor xaalis bii ñu ma fay maag Franc. Waaw, te combat bi dafa am lu mu war a jouer ci sama carrière.
Ñu bari nee nañ Sokh ci combat bi dafay tukki, bëgg nañu xam tokk Sokh tukki bi fan la jëm.
Mboro bii laa jëm, Mboro.
Non, Mboro moom du tukki, voyage la.
Non, Mboro laa jëm, waa voyage, kon jàppal voyage. Mais gars yi dañuy wax rek, man moom maa ngi fii fu samay encadrement ni Sokh fii la war a dem toog dëkk ñu entraîner, parce que combat bi tamit du combat boo xam ni combat la boo xam da nga koy jël ba pare fu waay tourné gis la, wala ku la dékk micro nga wax, wala fii wax jeex na. Ndax Franc kenn du ko jël ba pare fu la waay dékk micro, bu safee wax nga wax, boo saful wax nga wax. Champion laay bëreel, te champion booy bëreeg moom dafa am comportement boo war a indi ngir say mbokk xam ne kii lim jël ñor na ko. Li wér te wóor mooy fépp fu sama nijaay bi décidé ak mafia bi ni Sokh fii la war a dem toog nekk ci boppam pour lu taaral le 19 dinaa ko def, incha allah.
Momo mu ngi ñëw. Momo. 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 Micro bi ñëwagul ah.
Sokh dinañ ko xaar mu dem
Test micro, test, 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 test.
Non, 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 non.
Test.
Non, staff bi nag décidé wu génn dem France wala Paris wala fenn.
Ñëw na.
Non, maa ngi fii.
Test.
Waaw, mais fu mu décidé xam ni war naa fa mën a laqatu pour am esprit tranquille dong laa soxla pour mën a entraîner li ma bëgg a entraîner, préparer li ma bëgg a préparer, ndax bis bi may bëre dafa am benn image boo xam ne dañ ko ci war a indi, doonul sax bëre bi, dafa am beneen image boo xam ne ak beneen comportement boo xam ne dañ ko war a gisaat ci Sokh, te amateurs yi loolu la ñuy xaar.
Test. Mu ngi ñëw da. Test. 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 Non, garaaw na kay. Test, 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 test. Test, test. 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 Mais gars yi nañu may ñu dugal mbëri. Nañu may ñu jégal mbëri tamit. Jëri.
Bëgguñu rek Sokh ñëw ëpp doole Franc daan ko, wala Franc ñëw ëpp doole Sokh daan ko.
May leen ñu dugal mbëri nag.
Dañoo bëgg combat boo xam ne ñaari mbër yi buñ si meekoo dongali ci stade bi sax ñu xam ne tey dinañ dund làmb. Avant tout, bu loolu xewee ba pare, arbitre bi sifflé, tribune bi yëpp toog seetaan maag Franc ma jëflanteeg moom.
Nga jëflante bu ñëpp duñ laam-laamee mën a bëre Franc,
Kan la ci ñëw?
Waaw.
waaye combat bi passé surprise daa am ndax daa dóor mu daal te yow xam nañ ni mën ngaa bëre xeex boobu yéen ñaar sa diggante Franc, est-ce que séntu nañ ci xeex?
Xaaral kii fay micro.
Combat bi day am lépp incha allah. Lu mu ci bañul bañu ma ko ci. Lépp dina ko am bu soobee yàlla ak yonent bi, parce que xare moom boo ci jëmee da ngay pare lépp, te maag Franc suñu diggante mënut a sedd, mënul sedd moom, wax dëgg fa yàlla. Yéene naa ko jàmm ak salaam. Bu ma sañoon barki salaatul fatiha weewam du xureeku.
Man ak moom dañu synchroniser. Mansour, waaw. Mansour.
Jàmm lay am ak tawféex ba bis ba le 19 mu indi forme bu ñëpp bu jaaxal ñëpp, ma indi état bu jaaxal ñëpp, ñu dalante ci kattanu yàlla, ma daan ko dem ñibbi.
Gars yi loolu buñ ko jëlee tamit.
Jaajëf, ñu ngi lay xaar.
Jaajëf gaynde.